صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Position départ. Demal position départ. Na ñëw, na ñëw. Chef, wax ma yi dugg rek, wax ma yi dugg rek.
أجابني رب السماء
والذي بالذي سما ومنه قاد لي سما ونعم ما لخسما. أجابني رب السماء والذي بالذي سما ومنه قاد لي سما ونعم ما لخسما. سلامني من الردى لم يكن بما لدى وراد لي من اهتدى وكان لي وزما. مداني الباقي الكريم جملة ما كنت أرجو منه وسكر ودام تزاما. أكرمني الباقي القديم بأنني عبد القدير وجادني بما يدور بعملي متزما لو قتال بذاكرا.
Amadou nag ñëw na, waaye léppam Mbakke mi ngi ci yow. Xam na ni baayam nga, ab sëriñam nga. Barki démb toog na génne benn wax ni sëriñ Muntaxa moo ma ko digal te loolu laay def. Sëriñ Muntaxa nee na ma sa kilifa bàyyi koog boppam, bàyyi koog sa bopp. Lan yoon wa nga ko teg nag Amadou wàcc ca ma nga ca. Ñëw na ànd ak membre gouvernement bi yëpp ak député yëpp, waaye di wut si nag xaasi Sëriñ Touba te yaay Sëriñ Touba. Nga ñaanal ko Yàlla sama borom defal ko jàmm ba mu am ndam ci, ndax lépp lu président Macky Sall mas a liggéey Touba moo nekkoon ministre des finances, moo xam fi sànce yi toll, moo xam nañ ko yeggalee, moo tax mu ñëw. Nee na fas yéene naa liggéeyal Serigne Touba ci sa jëmm ji. Nee na mi ngi sakku ñaan ci barkeb Serigne Touba nga ñaanal ko, waaye ne yéenam ci Serigne Touba bëgg na ko yeggale ci yow Amadou.
Daf ñoo yónni ndax doyalul ci yow. Ñëw na fi ziar, sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ko. Mu dellu nee na gouvernement am ñëw xool fi liggéey bi toll, waaye gouvernement bi it ñëw sàkku si yow ñaan. Moo tax tey bi ñu waxee dañuy xëy dañuy ñëw, daanaka dama mujjee wàññi yenn ministres yi ndax xat na ci ñoom sax. Sëñ bi président ngi lay nuyu, mi ngi lay ziar. Gouvernement bi yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ndokkeel ci bésu sëñ Touba bi.
Di ñaan li nga xam ni ñu ngi ko fiy def ci sa ndigal, te lépp it mooy li Sëriñ Touba soxla, ndax ci nga nekk, nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ñu mën ko mottali. Ndax am nañu yaakaar ni 5 at yii di ñëw, màggal bi ci nawet lay dal. Ndox mi nag bari na, am na ay liggéey yu ñu fi tàmbali. Bi ci ëpp solo, président nee na nañu fexe ba mu yegg ci jeexantalu at bi. Liggéey bi 20 milliards la juróom-ñeent. Incha Allah gouvernement bi dina ci taxaw mottali ko ba at bi bu jeexee, incha Allah liggéey bi dina pare. Mooy li nga xam ne yéen koy gis ci Touba, ñu di ko gas bés bu nekk. Wàllu ndox it bi ñuy naan, xam nañ ni bokk na ci sa yitte. Fi ñuy wax ni 40 forage ñu ngi fi, waaye doyul, ndax la sëñ Touba liggéeyal sunu boroom day tax rek nit ñi di fi jub si di ñëw. Ba looloo tax mu ne nañu xool bu lii weesoo, ñu ñëw waxtaan ak yow, xool ban solution la ñuy ut boo xamante ni ndox mi dinañ ko mën a saafara ci 10 at yi di ñëw, ba nga xam ni ku soxla ndox, donte ñu ngi ci def ay jéego, waaye nañu fexe ba mu gën a yomb. Wax naa fi léegi assainissement, wax naa ndox, waxi courant ak loo xam ne ci dëkk bi la jëm, nga am ci ay xalaat yu rëy yoo xam ne président nee na nañ ko gëstu ci biir gouvernement bi, xool ni Touba day ak ni mu bindu ak liñ ci bëgg, ñu mën ko def ni nga ko bëggee. Tànk yooyu moo ñu fi andi woon. Sunu wàllu bopp nag, ñun doom lañ ci kër gi, loolu Yàlla ko dogal. Kóllëre bi yàgg na, ñuy sàkku ci yow ñaan lii nga xam ne dénk nañ ñu ko, la nga xam ne loolu la ci président bëgg, te ñu am firnde yéene bi mu am ci Touba, def na ci ay jéego, waaye xam nañ ni yéeneem yaatu na lool. Fan yii di ñëw, soobee Yàlla, gouvernement bi dina liggéey, ndax ñu ngi ci la nga xam ni réew mi dina ko soxla ci 5 at yii di ñëw. Noonu nag lay faral di bindoo. Loolu nag wékkuwul ci élection, wékkuwul ci leneen, ndax donte élection mën na am, waaye gouvernement moom day liggéey rek. Incha Allah dinañ ci jublu. Waxtaan naa ci ki nga xam ne moom ngeen dénk fii, muy maire bi, mais ci kanam tuuti dinañ fi ñëwaat, ndax am na loo xam ne boo koy amee yéene, xalifa bi nga ciy waxal, ne ko ah, ñun kat nii lañ ko gisee, déglu ndigalam. Waaye Mbàkke, xam nga ni lépp loo xam ne bëgg nga ko, incha Allah dinañ ci def lu ñu mën ndax mu mën a nekk. Gouverneur it wax na ma léegi nii fi ñu toll, am na yoo xam ni ñu ngi koy toppatoo. Fii ak altine dinañu fexe ba ndox mi nga xam ne mi ngi fi, incha Allah, sapeur pompier yi wax nañ leen nañu dolli seen kàttan, dinañ fi ñëwaat dolli ko ba nga xam ni ñaan nañu Yàlla nag mu taw, ndax ndox mi soxla nañ ko. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla it Yàlla may ñu kàttan boo xam ni ndox mi nga xam ne dina wàcc fii du lor kenn. Incha Allah gouvernement bi na ci taxaw. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di la jéggalu maag ñi mu àndal ci wàllu sécurité. Kooku wax naa ci gouverneur léegi ci oto bi, police, gendarmerie, incha Allah gis nañ ni lim bu doy mi ngi fi. Dinañu sàmm nit ñi ginnaaw sunu borom, sàmm it seen alal ni nga ko bëggee. Sapeur pompier yi aussi, lim bu doy ñëw na fi ren sax ci wàllu ndox. Sapeur pompier yi ñu ngi ñu ciy dimbali, ndax amoon na plan boo xam ni président amoon na ko, muy fexe ba yokk seen kàttan. Matériel bi ñëw na, ñi fa 20 oto yoo xam ne yu mucc ayib la, yu mag a mag, ñu ngi ci biir Touba pour dimbali nit ñi ci ndox. OFOR aussi def na ko, ndax andi nañ fi 100 oto ak lu teg pour nit ñi it am ndox. Mais incha Allah solution bi nga xam ne nag président ñu ngi ciy xalaat, dañoo bëgg mu doon solution boo xam ne li tubaab di wax muy lu structurel, mooy loo xam ne lu yàgg la, lu mucc ayib. Ci wàllu paj mi aussi, Def nañ ci la nga xam ni jàpp nañ ni dina mën a dimbali nit ñi, ndax fu askan wi daje ba lim bi nga xam ni tey jii muy ñaan wu nangu Sëñ Tuuba liggéeyal ko sunu borom. Kon ñu nit ñu féete ci wàllu gouvernement war nañ fexe ci wàllu paj, incha Allah ñu fexe ba nga xam ne ku fi ñëw lépp loo xam ne metti na la nga mën a gis koo xam ne dina ci jàppale. Gouverneur ak mooy wax léegi lu ëpp 100 équipe ñu ngi leen tas ci biir Touba pour kul fu nit amee lu ko metti ñu mën la taxaw ci nu mu gën a gaawee. Nee naa gouverneur na def évaluation bi, bu nekkee jàpp na ni doyul na ma ko wax nu mu gën a gaawee, ndax war naa ko jottali président de la République lu mu guddi guddi pour que fii ci fii ak altine talaata pour luñ ci mën a yokk rek ñu yokk. Président daal nee na ma ci sa soxla buñ ci am calcul, li nga bëgg nañ ko def ni nga ko bëggee. Loolu la ma wax bi may ñëw, moo tax ñu nga ñaanal ñu ndax la nga bëgg Yàlla dimbali ñu teg ñu ci yoon boo xam ne dañu ko mën a saafara. Maa ngi sant bu baax a baax, di sant njaboot gi yëpp. Jërëjëf.
Ñu delloo nuyoo bi ak ziar bi yëpp.
Mi ngi delloo nuyoo bi ak ziar bi nu mu gën a rafete.
Di am mbégte bu baax a baax.
Mu ne di am mbégte bu baax a baax.
Ci yitte ji nga xam ne, yitte ji nga xam ne.
Ci yitte ji nga xam ne.
Moo ko tax a jóg.
Moo la tax a jóg.
Mu ziyaare bi.
Muy ziyaare bi.
Ak seet liggéey bi.
Ak seet si liggéey bi fu mu toll.
Dégg nañ kàddu yi itam.
Mu ne kàddu yi nga yëkkati dégg na ko bu baax.
Xel dal na ci bu baax.
Mu ne xel dal na ci bu baax a baax.
Ñëwoon nga fi ca fan yële.
Mu ne ñëwoon nga fi ca fan yële.
Loolu rek taxoon laa jóg.
Loolu rek taxoon laa jóg.
Gis ne yitteel gi de mat na sëkk.
Mu gis ne yitte ji mën na sëkk, yitteel ji mën na sëkk.
Ba tax na dëgg dëgg la liggéey bi mel na ne bari na lool.
Mu ne ba tax na liggéey bi dëgg la bari na lool.
Waaye soo xel dal na ci bu baax.
Waaye xelam dal na ci bu baax a baax.
Xam nañ yéene président.
Xam nañ yéene président.
Xam nañ sa yéene itam yow Amadou Ba.
Xam nañ it sa yéene itam yow Ahmadou Ba.
Président yebalee.
Bu la président yebalee.
Ngir liggéey.
Ngir liggéey.
Xam nañ ne yéene ju mat sëkk ngay àndal.
Xam nañ ne yéene ju mat sëkk ngay àndal.
Ak yitte ju rëy a rëy.
Ak yitte ju rëy rëy.
Loolu moom la ciy sant bu baax a baax.
Mu ne loolu mi ngi la ciy sant bu baax a baax.
Di ci gërëm bu baax a
Di la ci gërëm bu baax a baax.
Man nag samay wax ak yow.
Mu ne moom nag waxam ak yow.
Daanaka jërul guddal.
Daanaka jarul guddal.
Ndax sama diggante ak yow.
Ndax sa diggante ak moom.
Yàgg na lool.
Yàgg na lool.
Sama wëllëre ak yow yàgg na lool.
Mu ne sa wëllëre ak moom yàgg na lool.
Nii ko sëñ Abdoulaye Peex waxee.
Nii ko Abdoulaye Mbaye Peex waxee.
Junj ko.
Junj ko.
Ci mbirum ci soxna Fat Ja.
Ci soxna Fat Ja.
Liggéeyal nga ko liggéey bu rafet.
Liggéeyal nga ko liggéey bu rafet.
Moo xam ne mi ngi jaar ci sama soxla su bopp.
Moo xam ne mi ngi jaar ci soxlas boppam.
Ca jamono jooju.
Ca jamono jooju.
Nga taxawal ma ca.
Nga taxawal ko ca.
Def ci la ma ci bëgg lépp.
Def ci lam ci bëgg lépp.
Loolu nag defaluma ko.
Mu ne loolu nag def luwu ko.
Defaloo ma ko.
Defaloo ko ko.
Loolu soxna Fat Ja moom nga ko defal.
Loolu soxna Fat Ja moom nga ko defal.
Soxna Fat Ja.
Soxna Fat Ja.
Kenn mënu ko jiitu ci sëriñ bi.
Kenn mënu koo jiitu ci sëriñ bi.
Moo doon kilifa ñi fi nekkoon.
Ndax moom moo doon kilifa ñi fi nekkoon.
Te bu dee positif rek.
Te bu dee Pastef rek.
Kenn mënu ko caa jiitu.
Kenn mënu ko caa jiitu.
Bari rëy positif la sëriñ bi.
Mu ne ku rëy Pastef la ci sëriñ bi.
Loolu tax moo tax ba ma fajalee aajo fa ma ba ma fajalee sama aajo ci Ci jeexitam.
Mu ne loolu moo tax ba nga ko fajalee aajoom ci jeexitam.
Loolu booba ma am na loola digoon.
Mu ne boobu am la lum la digoon.
Jàpp naa ne loolu mën naa defar sa mbir yëpp.
Mu ne ndax boobu jàpp ne loolu mën naa defar sa mbir yëpp.
Loolu mooy sama diggante ak moom.
Mu ne loolu mooy diggante yéen ñaar.
Moo tax mu jàppal la wëllëre
Mu ne loolu moo tax mu jàppal la wëllëre googu.
Boo xam ne Yàlla, ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la jëm.
Mu ne wëllëre goo xam ne ci Yàlla lay jóge, waaye ci Yàlla lay dellu.
Wëllëre googu itam moom maa ngi la koy sàmmal bu baax.
Mu ne kon wëllëre googu moo ngi la koy sàmmal bu baax a baax.
Di la sant di la gërëm.
Di la sant, di la gërëm.
Ci taxawaay bi itam.
Ci taxawaay bi tam.
Xam nañ yéene ji.
Xam nañ yéene ji.
Xam nañ yitte ji.
Xam nañ yitte ji.
Taxawaay bi rafet na.
Mu ne taxawaay bi rafet na lool.
Dañuy ñaan rek.
Mu ne kon day ñaan rek.
Borom mi la dimbali ba nga mën a dox nii nga dox, nii nga dox.
Suñ borom mi la dimbali ba nga mën a dox nii ngay doxee.
Kon noo ngi ñaan mu gàttanu la.
Kon moo ngi ñaan mu gàttandu la ak tawféex.
Loo mën yëngatu bépp.
Yëngatu bépp. Suñ borom defal la ci ndam, defal la ci barke. Mu ne loolu rek la lay ñaanal. Mu ne kon jërëjëf. Mu ne am nañ mbégte lool ci yoon wi. Xolam sedd na ci baax a baax. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf ba. Jërëjëf, kon na ñëpp taal.
شكوت أموري وزلت العزيز.
Global Agro-Commodity présente Huile Binta. Oui, découvrez de nouvelles saveurs et soutenir les produits locaux avec nos produits 100% naturels, raffinés, blanchis et désodorisés. Waaw waaw, da ngeen di wër diwlin bu baax, diwlin gu set, sell te ànd ak goût bu neex. Daw leen gaaw seeti Global Agro-Commodity, mu jaay leen diwlin Binta bi nga xam ni dafa 100% naturel, waaye ànd ak une subtile saveur qui améliore merveilleusement la qualité de vos plats. Huile Binta mën nga ko denc ba heure bu la neexee te du yàqu. Li ko waral di sa bonne résistance à la chaleur. Diwlin Binta mooy diwlin bi ànd ak goût bu neutre, ba pare idéal pour la cuisson. Mën ngeen a jokkoo ak Global Agro Commodity ci 77 537 32 32 ou le 77 645 24 51 ou le 77 755 90 82. Mbokk yi, Binta yamul foofu. Def leen indil engrais, indil leen ceeb, indil leen lépp lu jigéen di soxla ngir këram gën a mën a set. Waaye indil leen yeneen xeeti produit lu ci mel ni sésame, noix de cajou, arachide, sucre, mangue ak blé. Diwlin Binta daal, c'est l'épanouissement assuré de toutes les femmes. Global Agro Commodity nekk ca Touba Xayra mooy ñaanal la xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di souhaiter murid yépp un bon magal de Touba.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.